Environnement économique.
Très bien. En tout cas, ëllëg lay doon, du 6 ba le 10 août bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Premier ministre dina dem foofu ca diwaan bu Turquie. Incha Allah li fay tukkee itam daañu ko fi waxtaanee. Alors ñu terminer rapidement ak Sophie Daouda, muy mbirum casting bi nga xamante ni moo mujjee viré au chantage sexuel. Mu nekk mbir bu doy waar, surtout ñu ciy dégg une grande maison de production bu mel ni Marodi. Daanaka sax ki doon def jëf ji ni mel moom dafa doon mbubboo ni que foofu ca diwaan boobee di Marodi moom la daal di bokk ba mbir yi lee daal di am.
Bon, ni nga ko waxee, fait de société la nga xam ne Marodi ak Evenprod fi ñu toll ñoo porté plainte. Pourquoi? Parce que
Sa micro, s'il te plaît.
Fait de société la parce que fi ñu toll ni jàppal ne li xew ci mbir bi mooy Marodi ak Evenprod ñoom ñoo porté plainte parce que jàpp nañ ne ñu bari ci réew mi dañuy utiliser seeni logo ak seeni tur ngir di wax ne dañuy def casting, def faux casting. Foofee la ñuy jaaree ay nit. Li ni mel nag moo andi y a un certain Farid koo xam ne benn xale day jàlloo jóge woon ca Kolda. Ginnaaw gi mu doon wut wàllum location, fa la ko waaj a jaarloo ba gëmloo ko mbirum casting, ba tëdd ak moom, filmer ko ba pare di ko chantage. La dafa mujj ànd ak takk der yi ba kookee ñu teg ko loxo ca Kër Massar, fekk ci këram ay ordinateur, caméra ak benn disque dur. Li ni mel nag moo tax Evenprod ak Marodi ne dañuy continuer def li nga xam ne mooy plainte bi. Maanaam dañuy continuer ngir tey ma ne Marodi ak Evenprod am na ci part de responsabilité, sénégalais am nañ ci part de responsabilité.
Comment?
Parce que ñoom bu ñuy dem tey bay chantage ay nit, ñoom ñoo ci njëkk am part de responsabilité, parce que li ñu joué moo di dañu gëmloo ne nit ñi pour nga nekk star wala nekk célébrité foog nga jaar ci série, foog nga am benn visibilité bi, foog nga nekk kenn koo xam ne yaay waa ji. Nga gis ne lu ñuy joué lu ci ëpp parfois du laal ak suñuy réalité. Maanaam influence sax la ñuy def à travers ci soxna yi, ne leen tey boo leen bëggee am ci DG yi, am ci footballeur yi, pro yi ak ya ci jëm, foog ngeen jaar ci série. Moo tax ñoom aussi naam plainte nañ ay nit, waaye ñoom bu ñu doon joué li ñu war a joué tey, sénégalais du bëgg ne kut ko kut nekk, parce que jàpp nañ ne pour nga war a tekki, pour nga war a nekk kenn, non, foog nga nekkee star quoi. Beneen bi aussi, sénégalais yi ñenn ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que lii yëpp li ko andi ji nga maam, xale yi dañoo yaakaar ne pour ñu wax ne Habibi come to Dubai foog nga jaar ci série. Loo ko andi lenn la mooy jaar ci série, ñu wane la nga pare, mooy seen valise rose bi ak bu ndaw bi.
Xool nga leen de.
Waaw, ak passeport bi flam ko sinap fale mbir bi di jaaree.
Toroxal seen noonu fekk yaa ngi toroxal sa bopp.
Après nag nga dem te li ñuy dund wuti nag loolu li am. Léegi nag ay sénégalais, ay ñenn ñi fa la ñuy jaaree, ñenn ñi def la leen def. Maintenant na ñenn ñi xam ne sàllaw siw du jàmmi borom. Beneen bi li ngay wut suñu borom mën na la ko andil mu jig la, waaye bëri na ay nit yu doon jouer wala nekk si di dund ay difficulté. Maintenant man damaa jàpp ne ñi nga xam ne sax ñoo nekk si réew mi war nañoo góorgóorlu wax ak maison de production yi. Benn ñoom nañu jouer li nga xam ne mooy suñu réalité. Loolu tax duñu jouer jigéen mën nga ndool def nii nga def, waaye daal la moo tax ñu ne la yow boo jouer boo foo nga nekk, foo nga xees, foo nga njool, foo nga jekk. Mbaa xam nga ne ay bulet yi, alima sipo yi ñuy wax ni yëpp ci yii la tàmbalee.
Ah.
Mais ñiñ si jël ñan la? Ku jekk ñuñ si jël mooy ku rafet. Pour nga am ci fan nga bokk lan valise bi, pour nga xëcc ko dem Dubaï foog nga nekk ñenn ñi. Foofu lañ jaaree, fa lañ jaaree nit yi. Li may wax nag.
Kooba.
Ah non, li may wax nag.
Daw la nga ne
Li may wax ni neexut a dégg, mais xam nga ne moo am si réalité, maanaam moo am si réew mi. Léegi jigéen ñi nañu xam seen bopp. Casting am na fu muy amee, fu dul am. Ana man ana nga filmer tak casting nga taxaw ma taxaw biisu di ci am ba tëdd di ci am nga koy nangu. Comme ñoom it nangu nañ siw, moo tax promotion canapé yi am aussi. Du foofu rek nag, am na fépp. Am na ñoo xam ne aussi ci télé yi la ñuy bëgg a dugg nekk ñu siw, fa lañ leen jaaree. Ñenn ñi aussi ci série lañ ko jaaree. Nañu xam nañu nekk nit rek. Xam ne moom mbir dara buy ñëw day leer mu jaar yoon. Waaye nag ku nangu aussi ñu def la promotion canapé, yow la rek, wax dëgg Yàlla.
Parce que réewum série moom amul nga siy simmeeku bañ ba ca fóonante ca am ba ca tëdd di ca am, kuñ ko def rek dalaa neex, wasalaam.
Matar, pour terminer.
Waaw, xam nga waa ji bañ ko tegee loxo ba brigade bu Faidherbe dafa wax ne moom mooy directeur de production bu Marodi ak waxaat également bu Evenprod.
Faidherbe,
Fit boobu, fit bu mu am. Mais si histoire bii nii, soo xoolee fan la commencé, TikTok la commencé. Ñoom ñaar foofu lañ commencé waxtaan ba mu am si moom confiance. Xam naa photo woog ay pot wala photo woog kenn benn acteur rek na sama xarit la, damay jël. Nga def ko confiance, nekk innocente, nekk jigéen boo xam ne daanaka mun naa wax ne sàggan na Yàlla muy ñi jégal ma si kàddu gi, maanaam sàggan na si ki muy waxal, xamu ko. Si réseau la ko xamee ba mu jar sax muy dem ba koy jox boppam naan ko foog nga jaar nii, foog nga def nii.
Ah ok, du sàggan na tax na.
Siw dafa jarul yenn yi.
Et ça en dit long, hein, cet acte bi nga xam ni def na ko.
Waaw, mooy wane ne siw dafa jarul yenn yi. Yaa ngi gis siw du dara. Liñ la solal la yére bu boo sol, waaye soo siwee te oyofoo doo jar dara aussi. Te dafa lu am loo xam ne yenn yi jaru ko en fait. Naa feeñ benn série nga sonal sa bopp, sonal say waajur. Moment bi ngay rêvé pour feeñ ci ay série, mënoo nga dem liggéey ji am loo ñàkk boole ko ak moom. Su nekkee sa passion la, kenn terewu ko, mais nga am loo xam ne say valeur da nga koy sàmm. Parce que man moom mënu ma comprendre chaque jour ñeneen ñaan ma TikTok lii la moo xew, moo tax lii fi scandale bi foofu la xewee, vidéo bi foofu la fuité. Si nit koo xam ne da ngay jàpp ne yow kat da nga bëgg a xam nga maison de production yi, mais dem fa. Da ngay dem si maison de production bi, nga dem jël information ne damaa bëgg a bokk casting. Nga aw si voie légale. Surtout nag koo xam ne xamoo ko, mosoo wax ak moom si sa téléphone, mais si réseaux sociaux nga ko dégg. Mais aussi soo xoolee ñoom ñiy gëmloo xale yi mooy ay Marodi, ay Evenprod, parce que image bi ñuy refléter ndaw ñi, image boobu baaxul. Des fois da ngay gis ne dañuy wane sax ay scènes yoo xam ne c'est obscène, mais lu gën a garaaw si scène bi mooy duñ jeexal li nga xam ne moom mooy jëfin bi, di jëfin bi ñaaw bi ñu bëgg a wane, mais dañ koy dagg après mu des ci xelu xale yi. Maanaam ñoom da ngay dem ba léegi ñoom suñu série yi amuñu royukaay, maanaam nekkatuñ idole, maanaam ay mannequin lañ. Maanaam même acteurs yi sax ñenn ñi ñu am ñi ngay jàpp ne suñu joué dañ am valeur ci message bi ñuy transmettre.
Dañuy joué sax baaxul.
Parce que kii joué série, wax dëgg Yàlla, da nga war a transformer, da nga war a transmettre daaw benn message boo xam ne day captivant, nañ xam ne yow kat rôle bi nga joué, li ngay incarné, li mooy sa personnalité ci film bi.
ay ay maîtresse d'un
Mais que du faux, yow sa bopp moo la ñor. Soo wanewul kër bu rafet, xaalis bu rafet, portable iPhone, wax wax yoo xam ne da lay wone bokkul ak teggin ak suñuy valeur, loolu rek lañ fiy def. Ñoom ñoo koy def, ñoom ñooy promouvoir li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom moo xew si série. Te ndeysaan xale yu bëri nag lu leen siy dugal mooy que naa feeñ rek. Nañ ma xam. Suñ ma xamee après yow, suñ la xamee teewul sooy dugg clando da ngay laqatu.
Foofu ngay jaaree doon pro.
Sooy dugg sooy dem may nga da ngay laqatu.
Foo boo feeñee.
Am na influenceurs yoo xam ñi ngi si réew mi laa la wax ñii. Soo demee may nga da nga leen fay fekk. Alors que lu ñuy incarné rôle boobu meluñ noonu, maanaam na nga simple, ni ngay nite, bul teg sa bopp fitna, baaxul. Pour rey sa bopp.
Mais Mais non, liñ leen gëm loola, loolu lañ gëm loo léegi ñëpp.
nekkal nit. Te daaw da Marodi ak Evenprod dañoo war a teg ay loi yoo xam dañ ko war a duufal pour yenn image yi ñuy wane baaxul. Combat bi du combat Mame Matar Jamra, moom bàyyi na combat am léegi mu si politique.
Fasema, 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 xaw ma. Fasema, n'est-ce pas?
Oui, c'est ça.
Sérieux.
Waaw.
Mais wax jooju gënul ñaaw Fasema.
Fasema wala ñu ne ma takk ma série, takk ma wala nu may sëyee. Non, may fase ma lañ lay.
Maanaam sëy fa ba dee waxuñu la ko.
Jigéen am na droit libre.
Léegi ñoom nañ lay jàngal ci série lii. Lii
Góor am na droit toroxal jigéen.
Waaw, lii la ñuy jàng ci série bi mooy yow xale bu jigéen bi yaa ngi ci salle de musculation bi, toog ngeen fa, am na benn waay bu ñëw, am nga jëkkër, nga ne xaaral ma xool waa ji, mooy infidèle, ñëw na infidèle. Ñu war koo mën a bàyyi di ko jàngale ci réew mii, ci réew mii ñu mën a nangu ñu fiy jàngale maîtresse d'un homme marié.
Te nag appartement yi ñu koy joué, promotion la, dañ koy loué de.
Léegi non, léegi nag ci terme yi rek dafa baaxul ak réew mi ni muy doxee. C'est-à-dire man série yi ñuy def yëpp mësuma see gis ñu ne nit nekk na ci ba réussir. Man mësuma gis ci série bi ñu ne xale bi kat waajuram bu jigéen day jaay gerte caaf. Xale bi di jàppale waajuram, di jàng, di jàng, di jàng.
Maanaam ñu sonnoon mu metti.
Mu sonn mu metti Mu góorgóorlu, redoubler d'effort ba tey am ay diplôme, doon nit ku jàmbaar, génnee waajuram ci li mu ne, waaye di dimbali ay nit.
dem ba mu neex.
Mosuñoo def loolu.
Illusion la ñuy wane, illusion.
Ñoom daal Ñoom daal lu bon rek.
Pas la réalité. Waaw.
Lu bon rek.
Am na série yu fi nekkoon na, mais parce que nag dafa am ñoo xam ne ñoo leen subventionné. Des fois yenn ONG dañuy jaar si biir.
Mais seen
Lu si mel ni ay ONU Femmes wala les types de genre yooyu jaar si ba gëmloo leen yenn yi.
Seeni
Jox leen xaalis, di leen imposer pour ñu diviser yenn contenu.
Mais série waruñu ko bàyyi mi dem si série yi.
Respect.
Ay ku jigéen ki taxaw nga naan ko xanaa sa jëkkër da la varaj, luy loolu?
En tout cas doy na waar.
C'est du n'importe quoi. Yow xanaa.
Milieu bi la nag, milieu bi.
Non.
Ay nitu milieu lañ.
Non, xam nga boo waxee fii moom moment di ma xool naa ma yow, mais c'est la réalité. Amuluñu benn njëriñ, benn njëriñ.
Habillement bi, parole yu vulgaire. Surtout Fasema bi.
Fasema.
Man de dama koy seetaan. Man moom damay nangu.
Yàllaa ma
Dama koy seetaan, mais peut-être lu ma ci cherché ah ak keneen lu mu ci cherché mun na wute. Parce que maa ngi gis lu ñuy jaay Sénégalais yi, maanaam mu ngi mel ni nga def commande Jumia wala fenn. Ñu indi la yàlla ak yàlli, ñu tegal la loo xam ne mënoo ko, parce que habillement boo xam ne même c'est incorrect. Léegi loolu lañ lay gëmloo ne yow am nga droit di gëdd sa yaay, am nga droit di gëdd sa papa, sa waajur yi, am nga droit yow am si ñoom benn autorité. Te loolu dañ ne la loolu amul fenn. L'islam nangu ko, christianisme nangu ko. Même soo nekkee sa athée, nekkul lu ngay nangu. Donc crise des valeurs. Nañ jéem a teg ay lois yoo xam ne day mun a tax ñoom ñi mun a am ay contenu yoo xam ne dañ mais duñu wane Sénégal li nga xam ne moo fi xew.
Duñ ko wane de.
Nañ ko wane dem. Moo tax acteurs yi, casting yi, foog ñuy wax kan mooy acteur ak ku dul acteur. Ku dem ba pauvre wala cartouche université ñëw na léegi acteur nga. Mooy lan?
Dem ci casting yi.
Waaw, il faut savoir servir son pays.
Très bien, et voilà, mu nekkoon dernier point bi nga xam ne ci la ñuy tënk waxtaan wi. Matar, merci beaucoup, amoon naa mbégte comme toujours ànd ak yow ci jotaay bi.
Waaw, jërëjëf Mame Fatou, di amaan mbégte, contentement di bokk ak yow jotaay bu baax a baax. Mais aussi di jaajëfal Daouda si intervention yi ak ñu doon ñu suivre à travers Kër Nante yi, di nuyu aussi suñu internautes yi xam ñu ngi ñuy suivre sànq ba léegi, di nuyu ñoom Penda, ñoom ñëpp, di wax ba beneen yoon, incha Allah rabi.
yi may wax mu may xool.
Incha Allah. C'est que li nga wax daf ma commencé woon choqué, moo tax. Merci beaucoup Daouda, amoon naa mbégte.
Jërëjëf.